Yow ci Yàlla, dellu yow ci Yàlla. Nee na tabi leen Yàlla balaa yéen a dee, Yàlla kenn la.
Jërëjëf yow Baye Niass. Waaw, ñu ngi jéggalu di bàyyi suñu rakk mu yëkkati jotaay bi ak mboolem zakir yi fi nekk. Ñun dañ amoon ngànt te Abdou Karim xam na suñu ngànt, Baye Ndiaga mii xam na suñu ngànt. Du lépp lañ mën a wax, waaye am na ñoo xam ne xam nañ li may wax. Moo tax naru ma woon sax ñëw, waaye nag mbëggeel gi ngeen am ak cofeel gi ngeen am ci Mawlana Cheikh Ibrahim ba bëgg koo teerule ganam gii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeram bi, lii moo tax ma bàyyi lépp lu ma jàpp ñëw, bàyyi ñëpp xam nañ sama ngànt daanaka. Donc ñu ngi ñaan ngeen defal ñu ñaan. Waaw, ñi nga xam ne xam nañ, ñu ngi ñaan ngeen defal ñu ñaan bu baax a baax a baax, te ngeen may ñu ngànt ñu yeeweeku daw. Dafa am yu bari lu ñu war a lijjanti fële ci kër gi. Ñu ngi jéggalu, ñu ngi tuub di bàyyi suñu rakk ji Zeyda Khady, moom fu mu nekk day mel ni man maa fa nekk, macha allah. Ñu ngi jéggalu ci guddal bi Zeyda, ñu leen doon bégal rek, macha allah. Baye Ndiaga kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Kontaan nañ bu baax, di ñaan rek tuuti rek ndax mbokk taalibe.